Kon nag gars yi, ñu dem ci waxtaan boo xam ne bi waxtaan wu sell la. Boo déggee ma ne waxtaan wu sell, dafa am yoo xam ne war nañ ko faram-fàcce nag léegi, ndax gars yi di ci man di yeewu. Circulation ci jëmmi boppam du fa alkaati ba taxaw dong mooy circulation, di it yow it fa ngay jaar dongoy circulation. Waaye mbedd mu xat mi nga xam ne moo nekk ci diggante Ndaama Siyan ak Badafaal, diggante boobu dafa xat, yeneen i commerçant nga fa. Yéen tamit faraluma commerçant yi rek, ndaxte fi laay jaarale bandi, waaye yéen clients yi naa leen fa dal, yéen it ñi nga xam ne yéenay jaay dinaa leen fa dal. Yor su fukki dërëmu gerte ca ab te naan yoroo yëg appétit, ñu naan déet nga tudd tur wu toll ni dégg nga maam Badafaal, xam nga ne ba pare jël say tànk galan ko ci mbedd mi, client bi dikk faqastalu ci, mu naan ko lii na nga naan ko taluma la, e wuy ma yow, répondre ma ci cité ngos bi yow. Ma ne yëf yi am na borom, yàgg nañ màkkal man mii noxo ci affaire yu mel noonu. Loolu nag ce n'est pas normal du tout pour domaine commerçant ba. Mbedd yi daa xat, amul tegle tànk di jaay la grand marabout. Ndakaaru ko fi ñëw dafa jaxasoo, fi la usine yi ne, fi la liggéeyukaay yi ne, fi la taaba taaba gi ne, tuuxi duune yi fi la ne. Taxawal nag yem ci déglu kooku ngay weranteel, waru leen a weranteel, du ci benn fànn. Tooñ nga ko fii wala yaa ko tooñ wala moo la tooñ, ndéem am ngam xel ba nga xam ne yaa ngi am xel di bëgg déglu Sanokho. Sanokho nag xel la bëgg ku koy dégloo, ku déglu di nga dégg, du sa garaangaan wax ak yéen. Kon nag client bi yow it del def doucement, dal ci kaw tànkub jàmbur réel te fekk moom da koo dugal ba mu dugg ci biir palaasam, kooku tàppaat la. Taxawit naan ko silib bee ñaata, mu gestu di la jaay mayda bee boobu, mbaa mu di la jaay ci pâte dentifrice yi nga xam ne moom it sa waay mi ci koñ bi moom it, waay déggal waay laay sa waay ngi ci koñ bi moom it pâte dentifrice. Waaw, jaxateeg Jóob Njaay lu jëm ci pâte dentifrice nga xam ne des koy raxasee sa gémmiñ bu fekkee dane bu naaral. Gars yi bàyyi leen reetaan ci waay, moo déggal tey mu neex nga ne lan. Arak.